Tawfiqiya illa billah. Bijaahi jaaril badii wa xadimi shafii. Bismil ilaahi alladi alqur'aanu xad nazala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada. Sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi zawin nawaalil waali. Laqin lisaani waxlulan minhu alcuqad wajcalhu zaakiran wa shaakiran abad. Fahhimni alcilma wa zidni cilma wa camalan wa adaban wa fahma. Suduura qawmi yasraxan liddiini wannuuri wal islaami kulla xiini. Wa radiya allahu an alxadiimi maca talaamizati bil maxduumi. Wa wahaba allahu bihim li Muusa, ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ci turu commission culturelle bi nga xam ne moom la Sëriñ Sidi Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad jox, ñuy saytu ak a toppatoo mbooleem lu aju ci Sëriñ Abdul Ahad, jaar-jaaram, xam-xamam, am njàngaleem. Commission boobu nag Sëriñ Sidi tànn ko ngir muy saytu ak a toppatoo saa bu màggaluk Sëriñ Abdul Ahad jubsee, te war di doon 23 fan ci weeru sawaal, muy weeru kori. Sëriñ Sidi dénk leen mbooleem jataay yañ cay amal ci wàllu waxtaan ak xamle kan mooy Sëriñ Abdul Ahad ca anam ga yelloo ak jëmmam. Sëriñ Abdul Ahad Jaxate jiitu ko, ànd ceeg bokk yim ko bokkal yépp: Sëriñ Abdul Ahad Buso Muxtaar, Sëriñ Abdul Ahad Buso Muttalib, Sëriñ Abdul Ahad Buso Maam Asta, Sëriñ Abdul Ahad Cerno, Sëriñ Abdul Ahad Ñang, Sëriñ Abdul Ahad Njaay, Sëriñ Abdul Ahad Jatra ak Sëriñ Abdul Ahad Lo, Sëriñ Abdul Ahad Ka ak Abdul Ahad yi nga xam ne Abdul Ahad yi nekk fii wuutu nañ leen fi. Ñuy amal ay waxtaan bi weer wi teroog léegi, di dem ci kilifa yi nga xam ne gongi ko woon a ñoom ak Sëriñ Abdul Ahad, jaxasoo woon ak moom, ak ñi nga xam ne moo leen yaroon, ñu ne woon ci keppaaram. Commission ba di fa dem di taatan ay kàddu yu bawoo ci ñoom ci mbirum Sëriñ Abdul Ahad. Amal ci ay jataay yu bari yu am solo, wut di wut ay thème yu dëppook jamono, di ko amal ba ni ñu agsee ci jataay bii. Ñu tànnoon nag jataay boo xam ne dañ koo amal ci wàllu taalif, wàllu way, wàllu wolofal, ngir delloo njukkal Sëriñ Abdul Ahad. Ñu woowoon ay waykat yoo xam ne dañuy yëngu ci làkk wi, ñu fas yéene delloo njukkal Sëriñ Abdul Ahad ci làmmiñu Bàmba, walif làmmiñu Kocc. Kocc moomul làmmiñ wi. Loolu waraloon ñu dajale fi ay bokk yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu way. Ñu fas yéene rek tàmbali kon liggéey bi. Ñi ci sama ginnaaw nag ñooy ñi nga xam ne su réew mi xamoon li réew mi am dëgg te muy yëfi boppam, du tànn ñeneeni nit di leen wane ne ñooy waykati réew mi, te ñii di wax lu am njariñ.
Jëmale ko ci diine, jëmale ko ci seen làkku réew. Kon bala ma leen a jox, danaa leen yëngal tuuti, woo leen ngeen feelu ma tuuti ba ñu gën a yëngu ba mën a sotti yu am solo yi nga xam ne waajaloon nañ. Moo tax ma wax leen ne waykat yi, ñëw leen nu xawtoo yiw wu rëy te matal. Wow doy na sëkk ci reggal waaju xiif te mënul. Waykat yi, ñëw leen nu xawtoo yiw wu rëy te matal. Wow doy na sëkk ci reggal waaju xiif te mënul. Kaay leen te sotle ma, yéen ñii fab xalima yi yor, te dellu sotle ma yit man sumb wii ma amal. Ñaari sot la. Kaay leen te sotle ma, yéen ñii fab xalima yi yor, te dellu sotle ma yit tey sumb bii ma amal. Dëbbule leen ma, dëbbule leen ma ci dog bii, bayle leen ma ci waar. Wow suñ ko jaagee ba gar ko, kenn du ñàkkati njël. Dëbbule leen ma ci dog bi, bayle leen ma ci waar. Wow suñ ko jaagee te gar ko, kenn du ñàkkati njël. Ñëw leen te wayle ma jàmbaar, ñëw leen te wayle ma jàmbaar joj fitam wa mu yor, ak tab ga ak maandu gaag sellal ga dara desul. Dëggoo nga ak dëddu gaag xam-xam bu rëy ba ca moom. Néewaana kuy boole yii ci jikko yor ko te dal. Liggéey na fii, liggéey na fii nag ci Tuubaa ay liggéey yu limu ci dëkk beeg nit ñi ak lislaam yi, kenn ci desul. Génn na Tuubaa pox ak caaxaan, raxas ko mu set, dindi fi bon bon yi ak ñaawteef yu dara jarul. Saxal fi ay jàngukaay ak kaggu goog la mu def ci xeeti xam-xam yu mat naa sante lim nu defal. Bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan buy dàq lor, dàq réer ak coona, dëkki xamal. Yokkaat jumaa ji ba taaral biir ga ak la ko wër. Tabax fi marché bi, andim ndox ba kenn tilimul. Lotise dëkk bi, kaaraange, courant, lu ne ñëw. Mu yokk armel yi, kër yeeg mbedd yeeg mu afal. Moo bëgg Seex Bamba, déggum njàngaleem mu rafet. Lum wax ca faw sëy ni bàyyilaat jàpp loola dëggal. Moo farlu, moo takku, moo am fit te xam jamono. Wa maskani lum ca teg rek moom mu gaaw ko amal. Moo di jullit dëgg tey góor, moo di gor su taqul te di murit bu di ab saadix bu gëm te jubal. Yal nan ko Yàlla fayal, yokkal ka leer ya mu am, te dellu taas nu ci barkeem nuy saxoo rafetal. Kon loolu laa doon yëngalee waykat yi sama ginnaaw ngir ñu yëngu. Su ko defee, Sëñ Fallu, Nga ubbil ma ñu tàmbalee nag dugal benn par benn. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, comme ni ko Sëriñ Abdul Ahad Ka waxee, leer na, duma guddal, damay daal di ñëw ci li nga xam ne rek moom lan ma fi indee, muy ay fas yoo xam ne dañ leen fee yeew, indi ay sooke ngir ñu man cee war, kenn ku ne war ci fas wu ko doy. Man nuyoo wax ne salaamun aleykum, nu del si nuyoo ci ëttub Sëriñ Abdulaat Ñaan fi ndam. Salaamun aleykum, nu del si nuyoo ci ëttub Sëriñ Abdulaat Ñaan fi ndam. Ñëwoon nan fi daaw doon ko delloo njukkal, ñëwaat ren di way ay jëfam yan ca xam. Sëriñ Abdulaat Kaa ngi man Fàllu Kan, mag ak rakkatoog tey bu leen kon gëlëm. Danoo yeew fi ay fas andi soo ketek, ku xam til na dégloo danaa leen filim. Tawiil ak rajas ak xafiif ak ramal, basiit ak hësëj, fas yu gaaw lan fi am. Te am nan fi kaamil mu diw fas wu mat. Te am nan fi kaamil mu diw fas wu mat. Ma war mut taxaarab di jaabal di dem. Li lay fas yi kon nag ma wax sooke yi, gawar lan yu man war ku leen déglu xam. Sëriñ Seyxuna Mbàkke ak Bay Lamin wa Abdul Ahad Ñang kaza Bas yitam, Basir Lo, Aliw Sekk ak Jéeri Juuf, amaat nan ku nuy wax Sëriñ Baara Xum. Sëriñ Moodu Boy me kaza Mustafa, Sëriñ Abdulaat Tuure day war yitam. Rajo kii télé ngi di filme këjël, di denc ak di jox kee ñëwul toog këram. Sëriñ Abdulaat kon ñu woo kiy ubbi jotaay bi ma gis tey dafay dàqalem.
Su jógee sëñ Lamine Diop mooy ñëw. Sëñ Bara Xuma, bismillah. Sëriñ Abdulaat, jàmbaar yi jàmbaar yi lañ ma wax, ma ñëw wax ci moom ay wax taway wax jajar na wax. Sëriñ Abdulaat, jàmbaar yi jàmbaar yi lañ ma wax, ma ñëw wax ci moom ay wax taway wax jajar na wax. Sëriñ Bara Xuma, bismillah.
Sëriñ Bara Xumay ñëw, ku am fulla ci waxam.
Wa tara almalaikata aafina min hawli al-arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqq wa qiila alhamdu lillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad almakin wal amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadim wa ummatihi wa sallama taslima. Sëriñ Abdou Lahad, jàmbaari jàmbaari lan ma wax, ma ñëw wax ci moom ay wax te way wax ja jar na wax. Sëriñ Abdou Lahad Njaareem la juddoo ca Balsasin, miladiya 1914, lii la sira wax. Sëriñ Amsatu jàngal ko jox, Sëriñ Amsatu jàngal ko aslef, joxaat ko nag Sëriñ Allasaan xam-xam ba tindoo di lan wax. Sëriñ Abdou Lahad suy wax da ngay xam ne kii di wax ku am fit la, xam-xam dafay gëstu door a wax. Lu bur Yàlla wax lay wax, lu yónneen ba wax la wax, lu baayam ba wax lay wax, waxam day dëppoo ki wax. Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne école tubaab yi ñoom dañuy wax la del nax bon la nax waaye dunu nax. Miladiya 1968 la ñoo fi doon xalifab Sëriñ Tuubaa taxaw tem mu jëf di wax.
Kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi. Sëriñ Abdou Lahad mooy baay ba, lii baay ba moo ko wax. Dama am ci moom yaakaar, la baayam waxoon tasul, la baayam ba yaakaaroon ci moom, wax ji maa ko wax. Sëriñ Abdou Lahad lim jëf ku koy wax du xaaj du jeex, ku am bët di xool xoolal jumaa ji jërul di wax. Sëriñ Abdou Lahad bëggoon na baayam ba jërta wax, ku koy wax du nit ab dof la tab dof warul di wax. Lahu daara niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani, dafay jëf lu baay ba wax. Sëriñ Abdou Lahad fonkoon na rakkam yi, jàppe leen ñu doon jëmmi baayam, wax ji daa umpe jar na wax. Sëriñ Abdou Khadir ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Sohay boo ko fonkoon lool, mësul wax ñu tontu wax. Sëriñ Sidi ak rakkam yi nan yàgg fii te wér ba seen yéene mat tan fekke, amin ku mën na wax. Man Baara Xumma Sëriñ Abdul Ahad mi ma way lay ñaan mu fàggul ma jàmm xéewal ak mën a wax. Assalaamu aleyna wa aleykum, maa ngi jégalu ci kàddu gi ci daraja Sëñ Tuuba.
Ajaajëf Sëriñ Baara ci wax juy nga wax mu rëy. Dangay dellu toogaat ngir ñu woo fee keneen mu wax. Baay Modou Lamine Diop jugal bàkkal Seyxu Abdul Ahad, wax nuk ayam ak bu jëkkoon gaa yi lun ame woon.
Jërë ngeen jëf. Sëñ Abdou Lahad, bay di nga ubbee danga cee wax li ñu war a wax lépp, moo tax woykat yi ragal. Moo tax man la saw turandoo dëbb wol foofu gar ko def ko sunguf. Seex Abdou Lahad Ka ku lay fayati xawma ko man, moo tax ba gaa yi ñu muy ñëw. Waaye na saw turandoo li mu def moom, kon ñu tàmbali ci rek. Ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëyuloon, te gaa yi xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Lu kenn nit musta def, Seex Abdou Lahad a ko def. Du nit ku ñuul, du ko weex, duy wàlli yoo ki yonen. Loolaa di lan? Moo di nit ñi ñépp bàyyi lu bon te xam ni moo ko fi jëf. Bàyyi laat bëggul waxi neen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yépp ci yem te gisuloo nit ku tux ab Marlboro wala póon, mbaa sax mu mànni ci ñollam, mbaa mu naan fi sëng, mbaa sax mu log fi pion kay dox di raab fële bon. Seex Abdou Lahad bale Tuubaa, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bi ko baayam dénk, génn fi xiin ak i tamaaki sabar ak fecci xeeti misik, te wuuf rakkam yi di faj seen aajo, teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti ci ak soppab sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul nag fii, amul ci feneen. Kenn mësula laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan te sa doom benn dërëm du ca foon. Diirub li muy dund doomam jenn nag yiliful benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njabootam, bàyyi tool bi mu booy. Koo gis demul, soxna yaag doomam ya ñoo ko dogoon. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ya def ko sëriñ, te rakk yépp la jël teg leen ca kaw difi leen. Moo njëkk a jox doomi Sëñ Tuubaa yi dund bu doy, te mus la def dara it loo xam ni wooyiwu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañu. Jigéen ñu baax ñii di waa barsàq fàttewu leen. Ñun ñii di Sàmba sugum gayi si it cëru nan. Am nan ci bàyyi laat, danaa wax cër yi nag yu mu doon. Wa man lahunna, wa man lakum, wa man lahumoo la naar ba wax, boo xamul luy lii ma ñëw fiiri leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki jëkkër bëgg sëy. Lahum di seen baay, lakum mooy góor ñu ñàkk ñi can. Kenn mës la gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon, teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Ma wax la it 12 nag yu am ci ayam ci fii di Tuubaa, mu doon ay ndam yu sëñ ba bëggoon. Ci ak ayam kat la doom yi sëñ bi ràññiku fés. Lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo ci fésoon. Ci ak ayam it la Tuubaa set ci lépp lu bon. Lu jiitu muy jiite Tuubaa ak Kayaara yamoon. Ci ak ayam la Sëriñ Tuubaa di am file kër. Lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Ci ak ayam it la daaray kaamil it soog a am. Lu jiitu muy jiite gaalug sëñ bi moo fi amoon. Ci ak ayam it la Tuubaa yokk wàllu gune. Lu jiitu muy jiite Tuubaa ëppuloon curo ngeen. Ci ak ayam la nu am corniche ak i autoroute. Lu jiitu muy jiite yoon yi yépp ñal la woon. Ci ak ayam it la waa barsàq sant bu wér. Lu jiitu muy jiite waa barsàq féexuñu woon.
Caag ayam lu jumaa ji yokku neex a jullee, lu jiitu muy jiite jullee fii lu metti la woon. Caag ayam it la moodu moodu yokku bu wér, lu jiitu muy jiite Gambie Côte d'Ivoire amoon. Man sax léegi ci moodu moodu yi laa, mu njëkk nag Côte d'Ivoire gaa dem. Caag ayam it la ceebu jën di daj fu nekkat, lu jiitu muy jiite ay benn nat yu néew la fi woon. Caag ayam it la sëti sëñ bi jópp aji, lu jiitu muy jiite aslim nag su tuur la fi woon. Caag ayam la it la forage yi di dem ba 10, lu jiitu muy jiite as forage la Daaru Manaan. Te kat bu forage ya paanoon tuuta koy xaw a yëg, forage su bàyyi laat bu paanaa tuuta fi mën a naan. Ma wax la tey xikam yi bàyyi laat nga yéemu ci tey, nga xam ne luqmaanu haasal xasri rekk la woon. Ne yett moom ku ko bañ, yett a ngi nii bu ko am. Mooy jaam, jabar, doom, bu ngeen teey loo ma teqale leen. Ku bañ ku lay bañ de bul am jaam, ku bañ ku lay yab bul wër jabar, ku sa wax sax doom ya daa màgguloon. Léegi ndam yi xel mën a sàcc yi root, nde am na yeneen yoo xam ne neexula root ngir mbóoti biir la woon. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa de wax ne dama yaakaar ci moom, xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Lee tax mu jëf nag lu taa jëf, wax lu kenn waxul, mooy yegg yeggale ñim àndal ba xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëf yi nit nag ci nit li ma xam, sëñ Sidi mii ki rakkam lab nañ ci lim fi jëfoon. Gannaaw dafay xettali jàmbur ak i dëkkandoom, kon doom yi ak soxna yeeg dongaam yi kenn waxu leen. Mat la bu foofu sëy ni lim wax moom de moo di mbiram, ngir ñag na Tuubaa, jagal Tuubaa ba kenn yëbu leen. Murit gi fu mu àgg tey jii nag ci réewi tubaab, bàyyi laat de jëf na ca kem kàttan ba dimbali leen. Bàyyi laat de mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la bëggoon. Ki nekk buur ak ka doon baadoo la xàmmiwu leen. Nee moom saxaar la, ci ab raay rekk lay mën a dox, te raay bi mooy jaamu Yàlla ak jëf la sëñ ba bëggoon. Moo tax ba waaja dikkee di fecc rek fa këram, bàyyi laat ne waaja li ngay def lan nga jublu ci woon? Waajooje wax ni dafay feeñal mbégam ma mu bég. Moo tax ba muy fecc lii moo am rekk de du leneen. Sëriñ bi wax ko ni boo faatoo ba am 3 fan nga xam ne mag fo du wàllam, fecc teel na ci yéen. Man Abdou Lahad de jubal laay def, damaa bëgg a dem. Ku bëgg a dem na nga fab say tànk teg ko ci yoon. Mboolem li nit ñi di sàbbaal Yàlla ak di sikkar ak lim bu toll ni feppi suuf yi ak asamaan, Yàlla na ko buur soppi muy xéewal ak i këri kër ca aljana, jox ko bàyyi laat, jox ko junni yeneen ci daraja yi ngën ji mbindéef ak sëriñ bi le ak mboolem ku xëy masi ñaan ci Yàlla buur bi, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Baye Modou Lamine, jërëjëf. Wax jépp yaay ki ko wax. Ku dégg tey wile way dee xam fi lum xamuloon. Demal te toog, dama lay woowaat nga dellu si ak geneen xasiida wala.
Salaamun aleykum, salaamun aleykum. Na ngeen dégluwaat ma del seeti waaye Cheikh Abdul Ahad ku kan la.
Na ngeen dégluwaat ma del seeti way Seyxi Abdul Ahad. Dama jug fasaat yéene woy mbër mile ku may feeli woy Seyxi Abdul Ahad. Faxoolun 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 faxool wilew fas de daa war di woy Baay Lahat. Ndekat ay jëfam rëy na tax tey ku ne yoreel njukkel ak cant Abdul Ahad. Ndekat ay jëfam rëy na tax tey ku ne yoreel njukkal ak cant Abdul Ahad. Li lee tax ma jël saa big ak saa këyit di woy tey gërëm Seex Abdul Ahad. Tëlee woy du tee sax ma jug man te jéem, na ngeen déglu tuut rek ma woy Baay Lahat. Ki lay mbër mu buur Yàlla may may yu rëy, di yaaram di jàmbaar di kuñ sant kay. Mayam yaa ngi nii daj na dunyaa ji tey, jëfam jaa ngi nii lim fi dal dootu fay. Ko xam Seex Abdul Ahad xam ne mooy ka Seex Bamba tànnoon ca tànnif ya kay. Mu mat sëkk ab xudd mat xawsu nag, mu dib sang buñ wekk te kàddoom du moy. Mu mat sëkk ab xudd mat xawsu it, mu dib sang buñ wekk te kàddoom du moy. Di jàmbaar ju ngeen ju kenn munta xam ab dayoom, tamuy doomi Seex Bamba Yàllaa ko may. Di jàmbaar ju kenn mun la xam ab dayoom, Te mooy doomi Seex Bamba, Yàlla ko may. Ku jaayug njureelam jëndeeg taalibe, te léppam mu jël jox ko Seex Bamba kay. Mu jël nag cofeel ak rafet njortu it akuk wóolu jox Bamba moo jar di roy. Mu jël aw ndigal def ko ay dàll, kii ku koy topp doo jaaxle, doo ñàkk lay. Te moo boole ak wóolu ak gëm gu wér te yaakaar Sëriñ Bamba, nee leen ko jëy. Bëgg ak wóolu ak gëm ak sant ak liggéeyal Sëriñ Bamba moom moo ko doy. Sëriñ Abdou Lahad mooy ku nit ñépp naw ci jàmbaar ga ak fit wa ak jëf ju rëy. Woyof toyyu ak yaatu, lii mooy jikkoom. Sëriñ Abdou Lahad gor sa moo am lu rëy. Sëriñ Abdou Lahad lim fi jëf ëpp na xelum kuy xalam, jëf na fi jëf ju rëy. Ki lay yokk dëkkub Sëriñ Bamba bi, raxas xol yi duy leer, na ngeen sant, na ngeen seere tey. Defar jëmm yeeg jàkka yeeg jikko yi, duyaat xol yi bam fees ak dëgg tey. Seetal ruu yi, fóotaat na mbubbum murit, di saadix bu kenn dul jotaat fenn kay. Seetal ruu yi, fóotaat na mbubbum murit, di saadix bu kenn dul jotaat fenn kay. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo di murit di saadix, ku roy raw, royal raw di waay. Sëriñ Abdou Lahad yaa di taarub murit, ayow Mbàkke taaral nga sun lépp kay. Sëriñ Abdou Lahad yow de yaa tax nu am yiwu jëf ndigal, Mbàkke yaa tax nu woy. Ayow Mbàkke yaa tax ku fi jëf ndigal du yokkat te day sant fu mu toll kay. Dangaa tax noo xam nun mbégum aw ndigal, ayow Mbàkke jar nga dëkkee sant kay. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke yaa tee ñu doon ñu fiy jëf lu ni aaye, yaa tee nu moy. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke yow yaa jëfal Sëriñ Bamba lam bëgg, yaa jar di roy. Jëfal Seexu Bamba ci dëkkam bi ak nitam yëg jumaam ji di jun sopp tey. Jumaa ji dangaa yokk bam yokk yaa, ayow Mbàkke yaa jëf lu kenn mun la fay. Te yow yaa defar yoon yi ak daara yi, sa jëf Mbàkke daa sellu lool nag taxay. Te yaa xam Sëriñ Bamba yow xamle ko, nu xam Bamba yow Mbàkke yow yaa nu doy. Te yaa xam Sëriñ Bamba yow xamle ko, nu xam Bamba yow Mbàkke yow yaa nu duy. Te yaa fonk Xuraan yow yaa ko jox gëddam, yaa ko sellal, dangaa xam lu rëy. Te yaa fonk mbooleem nituk diina yow, na bur Yàlla fay laati ak fay gu rëy. Dangaa sell moo tax nga sellal sa jëf, melaw ab murit yaa ko yor, noo ngi roy. Ayow Mbàkke jaa jëf, ku lay jaajëfal da ko war ba tax àll yun sant tey. Awaay sant leen Seex Abdul Ahad, borom dëgg gaag, borom dëgg gaag fit wa ak jëf ju rëy. Na bur Yàlla fay Seex Abdul Ahad ngërëm yaag ngëneelam ya, amina waay. Dañuy ñaan wér ak gudd fan, am lu dul dëggee jëf ci Seex Bamba, amina tey.
Ma ñëw wax la tuut nag ci mbiram tey nga jàpp ko. Dundam gépp da ko jeexal ci xidma ak ibadatu, am takku ak pasteef balum song daane ko. Woyof lool ta xam-xàmmee, ragal ŋàññi taxti ko fetal bëgg fetal Mbàkke moo aw ngir ma bur Yàlla gindi ko. Waxam ak jëfam dëppoo, du soppeeku benn bis. Talum aaye mos koo def, talum wax de jëf na ko. Ku daa def la war ko lépp ci Yàlla ak ci képp nit, te daa terle ànd ak tàlli kum sopp soppi ko. Tabem gaa waral way laaj yi kenn dootu fàtte ko, dëggoom gaa waral way jub yépp maase sopp ko. Liggéeyal Sëriñ Tuuba ak it gëm ko wóolu ko, ku xam-xam ne yitteem jépp loolu rek la génn ko. Tabax kër Sëriñ Tuuba de moom mooy ki njëkki ko, ba tey kër Sëriñ Tuuba yi kenn mënta wàññi ko. Amul ndand kii moo tedd, amul ndand kii mooy cam su am personnalité te xam Yàlla, gëm yonent bi, gëm sëñ bi, wóolu ko. Ki may woy de mooy jàmbaar, ki may woy de mooy jàmbaar ja koo tudd aw turam la muy tekke mooy cey ngir ne Pastef ba yem na ko. Ku naw nit de war koo roy su fekkee il est honnête. Sëriñ Abdou Lahad royteef la nit ku Sëriñ Abdou Lahad royteef la kuy nit de xam na ko. Ku naw nit de war koo roy su fekkee il est honnête. Sëriñ Abdou Lahad royteef la kuy nit de xam na ko. Ku ne xam ko ci jàmbaare, aw tiis du tax mu rët, mosul rof ba tam ngir mbamb.
Kenn mënta wecc ko, ku ne xam ko ci njàmbaare, aw tiis du tax mu rët. Mosul raf bëtam ngir mbambu, kenn mënta wecc ko. Na Buur Yàlla fay ko yiw te dolleeti koy ngërëm yu sax dàkk, sottil ko taw mbég te dotti ko. Te def nuy murid yuy gën di gëm Sëñ bi saa su ne, ci barkeb Sëriñ Tuuba, musal no ci folliku. Huna gada bardi summa unhi qasidati wa abyatuha yaaun wa haaun ma xatmu ko. Salaatun min al mawla ala al Mustafa nabi ma al ali wal ashaabi. Fekk noo ngi sant ko di Cheikh Abdoul Ahad.
Mana Modou Boy, jaajëf, sa way wi ka sedd xol. Fasal soxla loo ñaan rek, Sëriñ Abdou am na ko. Sëriñ Abdou Lahat yow.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Maa ngi jégalu, xam nga baat bu njëkk bi ci way wi bari nay commentaire. Bu ko defee ñalgu ni ko Cheikh Abdou waxee léegi, ma barkeelu jotaay bi ci bayit yu gàtt. Bu dellusiwaatee li bàyyi la doon wax léegi ne dama doon lancement film bi ñëwagul, ma ne tam ma joxe sama lancement rek. Waaw, incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Mañal ku fiw sàll wuy gàcceel mbayaar ki par, woo xam ne boo yoxamal goggam mu dal di ne fër. Mañal ku fiw sàll wuy gàcceel mbayaar ki par, woo xam ne boo yoxamal goggam mu dal di ne fër. Teg cëb dëggal cej ko ràmbal, dal di jublu belal, bu may nu yoog suufi Tuuba faf ko féq ne kor. Teg cëb dëggal cej ko ràmbal, dal di jublu belal, bu may nu yoog suufi Tuuba faf ko féq ne kor. Ne cëpp jël xalimaak daa, daa di sëpp wasal aw tagg wuy feelu Muusa tey ma bakkati mbër. Donoy Sëriñ Bamba jantub Yàlla mbër mënu xam mooy Cheikhu Abdul Ahad, gàccel na weeru Badar. Moo ñàkk caaxaan te làmboo ful la boole ci yiw. Boo koy misaal kër yoneen giñ naa ne moo di Omar. Moo yee murit yépp, yar leen, yéege leen ci Sëriñ Tuuba, degal leen ci ay mbootam ñu man di basar. Jëfam yi siiw na ba penkook sawu ñépp ko xam. Foo lamb daj, foo janool gis, déglu déglu wér. Kulim desal waaye mbir yi rekk doy na ko ndam. Moo jëkk a sàkkal Sëriñ Tuuba ci suuf si le kër. 100 meetar yu teg 40 njëndi lu rëy, tabax ga milliard la jël ci xayma ñuy soog a dër. 100 million yu rong ak 40am yu tofal la fay maçon ya ko doon taaxal ca googale kër. Atum 69 la yeesal sun jumaa jile tey. 100 million la jël muy biir ga ak la ko wër. Ñu dal ne déet, mu ne day yokkaat jumaa ji la jël milliard akub xaaj. Xeruk Cheikh Abdou jéggi na xer. Te teewu koo tabaxal Quraanu daara 70 mètre yu def 30 néeg la ca dara. Te 240 ci million la def ci njëndem la tey jii téere yaa ngi fa ne wer. 60 millions la jëndee téere dal ci dugal tey fànn goo soxla boo yeggee ñu jox la nga yër. Chaajal qusuuri walakin laa li yaskunaha zuhdan fa yaskunaha alquraanu ak la ko wër. Teewul mu jël xaaju milliard ngir mu daldi tabax daaraam juree jee ca suufas Madiyaana bu wér. 20 ci kilomètre leef ko daaji dogal Tuubaa Belel muy bayal Seex Bamba def na fa kër. Marché ba Ocass moo ko laabal, moo fa génne lu bon, tabax ko yaatal ko foo xaw njaay ma dal ne xasar. Moo woo murit yépp Tuuba fab juróom yu tofal ñenent ci kilomètre bor na pénc ki kër. Laabal na Tuuba ci mbooleem jëf yu Yàlla bëggul. Kenn sëñ na tux mbeddi Tuuba, kenn du tëggi sabar. Fillaahi jaahada inqaasan wa xuqa lahu xatta ma al xëyu wal axyaaru lépp la far. Kaddum dafay saamandaay kaddu yonent bu mer.
Bu nee salaamun bi lëf yi pat pati safi xar. Jaaxiti Cheikh Bamba yépp ak mag ña Bamba yoroon, moo yeesalaat seeni kër, mooy wodd, mooy joxe jur. Daf daa dundal ay jirim ngir Yàlla, daana sanal di séetalal góor su yiw, sos ma la denc jabar. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu laasma ba ci kanam ñu del si, incha Allah.
Nga xam tey jii ma andi li am ba képp kuy nit su déggee wax ji dal di ko xam. Waykat yu mag ya ba ñuy way sëñ bu mag ba dañoo naanoon ba màndi di buusuy tuuru nit ña di sam. Su ngeen ma dégloo xelam kuy gëstu ak di xalam, ma dénki leeni wurus ak ngën ji ooru ngalam. Kuy gëstu suukar bu lem teewee mu am lu ko doy, kuy gëstu leerit bu jant yi fenk doy ko ndaxam. Ku naa ku may wan ci ay way sëñ bi dëgg ne woon, santam bu waykat bi àddoo xol ba sedd gërëm. Dama tey jii ci saa turandoo sëñ Abdullah bëgg a wax ci ay mbiram, déglu leen ngir way wi am na xorom. Pas-pas bu rëy aku fit ak dëggu raglu bu wér, moo tax ñu naa ñàkki caaxaan ak dëgër wax itam. Bu daa wax ak nit ñi ab nuy yom ne xottu ci yow, lay jàpp sëg yëg ci tekkeeral ba wax la mu jëm. Kan moo fi doo, kan moo di koo xam ne bam toogee ci jal bi la wax li sëñ bi bëggul ci dëkkam bii bakkan la ci jëm. Raxas ko sellal ko ci mbir yooyu ñu mel ne ki ñun xamuñ ko ndax jëf ja daa raw njëkk juddu di am. Mu sumb ay sumb yooyu jëmmal ko def na ci ñun pas-pas yu rëy ci doxiinam jox ma xel mi nga am. Kan moo fi yokk jumaa ji def ci ngën ji melo, moom moo di saa turandoo sëñ Abdu cey ji la jom. Kan moo fi def këggu gi ak téere yi ñu fi jal kanam jumaa ji waxal sëñ Abdu cey ji la ndam. Kan moo fi def kër Sëriñ Tuubaa gu mag gi ci fii, waajal ko ci dal waayal, waajal ko ci dal waay ak mbir yu jéggi kanam. Kan moo fi daa jàppi bis? Kan moo fi def jàngukaay boo xam ne sun matale naalam bi kenn dootu génni jàngi xam la mu xem? Kan moo fi def jàngukaay boo xam ne sun matale naalam bi kenn dootu génni jàngi xam la mu xam? Kan moo fi daa jàppi bés? Kan moo fi daa jàppi bis seetal ca def la ca war? Kan moo fi daa jàppi bis seetal ca def la ca war? Ci nit yu tollu ci sëy jël Moodu jox ko aram. Fitam wa tax na Senghor ak ay nitam dala dal ci ay mbiram rus ko ngir yëg-yëg yu rëy lañu lëm. Te Abdu Juuf it ba muy gis mbir ya lépp di xew, mu teg ca bët la ko jàppee baayam it ci doxam. Waxam da daa lamb biir ak bitti àdduna ji ak fee ñu jëm, moo taxoon wax jey jubal ku ko xam. Bu daa jotal kaddu day jël aaya teg di ca wax, muy duggalante ba ngëp kuy dégg du muy duggalante ba ngëp kuy dégg luqi bëtam. Buy wax ci Yàlla ci wéetal ak ci ngëm danga naa cay Yàlla kii moo ko rëy pas-pas xam la mu ñam. Buy wax ci Yàlla ci wéetal ak ci ngëm danga naa cay Yàlla kii moo ko rëy pas-pas ta xam la mu ñam. Kàddoom da daa mel ne ndox ciy pàkk yooyu dafa wow, ci xol ya koy jël di taatan wax jilee mata xam. Moo tax ñu daa jël la muy wax tas ko ak di wesar, ay nit di koy roy di mokkal muy defar lu xajam. Yaatoo ko yëg nit te fonk bokk farlu ci jëf, te fonk sëñ bi te wañ, te fonk sëñ bi, te fonk sëñ bi te man cee wax lu xel yi di xam. Yaatoo ko yëg, yaatoo ko yëg nit te fonk bokk farlu ci jëf, te bëgg sëñ bi te man cee wax lu xel yi di xam. Sëñ baa ngi nii boo ko daa déggit te umpule ko, jàppal ci saa way wi ndax kuy gëstu doy na ko am. Kilee ñu wan bët bu rëy, kilee ñu wan jëfi ngor, kilee ñu wan fulla ciy wax jëf ci fayda itam. Kilee di gaynde bu yëmmoo fit ya tëf tëfi ndax na muy jëlee xel ya ngay gis xol ya it ne gurum. Ku naa dama bëgg a xam kuy nit di nit ku nite, te natt àndaari not noonam mu gëm mu wedam. Kookaa di kii ma la jox yenni melom yamu yor, sëñ Abdu boo ko jëlee ngir dox dangay mën a dem. Kon naa matal way wi ndax loo xam ne dun ci doyal, lu dul nga doy lu ca nag day andi xel mu gëlëm. Kon maa ngi yem fii di sant yi julli jàpp ne lii as comp kepp la ngir doyloo ko jëm ca kanam. Sëñ Abdu Ñang turandow sëñ Abdu moo ko nosal.
Yi lay bayit jërëjëf, ndax way wi saf na xorom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Allahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci jataay bii, te di ñaan sunu Boroom mu boole nu ci defal tawfiq bi xurmati Cheikhil Xadim. Sëñ Abdou Lahad, xam naa nga may ma tuuti, ma wax tuuti. Man andiwuma xasida, ay bayit rekk laa andi. Waaye nu sant Yàlla mi nu fekkeloo jataay bii, di sant bu baax ak a ndokkeel waa commission culturelle bu kër Sëriñ Abdul Ahad ci xalaat bu am solo bii nga xam ne def ngeen ko, dajale bindkat yi ñu dajee fii ci ëttub Sëriñ Abdul Ahad di def ay bayit jëme ko ci moom. Ëttam bii nga xam ne kenn mënu fee wax lu am njariñ lu dul ne déggoon nga mu wax. Li tax ma di leen sant nag, jàpp naa ne bokk ngeen wala lii bokk na ci liy dundal ndonal Serigne Touba li, ndax Serigne Touba ndonal li dafa yaa te bari, waaye way peggewu ca, ca digg ba la wax. Way ci taarixu yoon wi la bokk, ci taarub sëriñ bi la bokk. Kon képp kuy dundal xam-xam war nga koo sóoraale. Moo tax yéen ñi ko def, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di ñaax, tey ñaan seeni kem bari ci wet googu. Bu ko defee, Sëriñ Abdul Ahad mi tax nu dajee fii, dama ciy njëkk a jéggulu man, ndax dañoo wax ne waykat yi lanu woo, te man jàpp naa ne bokkuma ci. Waaye lu mel nii kuñ na ci ñëw ci, boo ca mënul dara it war caa nab nabi. Moo tax ma dikk, andiwuma xasiida nag, ay bayit laa andi, ndax damay wax ne Sëriñ Abdul Ahad wax ci moom dafa nuur lu yomb te jafe, ndax mat gi, xam gi, liggéey bu rëy bi te matale. Booy wax ci moom te ñame wax ja, day mel ni day am ñooy xebat wala dafa keneen dafa deful, te fekk waxoo kenn yow, waaye ki ngay waxal la jëfam toll noonu. Kon moo tax duma sori ci wax ji, damay barkeeloo ay bayit yu gàtt te bàyyi waykat yi nga xam ne nee ñu ñoom ñi ngi las ma, xëy na buñ del see way yi gën a mat. Keroog ba mu feeñee, sëriñ bu mag bi dane am na ci moom yaakaar. Moo tax ma ni koo xam ne kii ba mu feeñee sëñ bu mag bi dane am naa ci moom mile yaakaar, kooka kay du gone. Koo xam ne kii ba mu feeñee sëñ bu mag bi dane am naa ci moom mile yaakaar, kooka kay du gone. Ki ñépp yaakaar, ka muy yaakaara mat yaakaar, te kiñ fi yaakaara yaakaar, Abdu mii di gane. Ki ñépp yaakaar, ka muy yaakaara mat yaakaar, te kiñ fi yaakaara yaakaar, Abdu mii di gane. Yaakaari sëñ bi tësul ngir ban ba lam mébatoon ci dëkk beeg yoon wi, Cheikh Abdou ca def yëgëne. Yaakaari sëñ bi tësul ngir ban ba lam mébatoon ci dëkk beeg yoon wi, Cheikh Abdou ca def yëgëne. Jërul werante jëfam, Moo fawxa jëf ju mu doon, ku xam la xew du ko miim bay dikk naa ma nga ne. Jërul werante jëfam moo fawxa jëf ju mu doon, ku xam la xew du ko miim bay dikk naa ma nga ne. Cheikh Abdullahil Ahad day kenn nit melu ni, ku nekk ak la mu man, moom gépp wet la mane. Cheikh Abdullahil Ahad day kenn nit melu ni, ku nekk ak la mu man, moom gépp wet la mane. Askan wa sell na, juddoom taaru xam nga rafet, xolam bërëy na xelam mu mat ma yéem na ku ne. Askan wa sell na, juddoom taaru xam nga rafet, xolam bërëy na xelam mu mat ma yéem na ku ne. Pëstéef ba sell na lool, xërëm nga dem daya lool, jëfam ya daj na fu mboolem nit ku baax masa ne. Pëstéef ba sell na lool, xërëm nga dem daya lool, jëfam ya daj na fu mboolem nit ku baax masa ne. Ci ak ayam, ci ak ayam lanu xam nun dëggi dëggi xal yi, fa bim demeet ba fi tey jii noo ngi laaj fu mu ne. Ci ak ayam lanu xam nun dëggi dëggi xal yi, fa bim demeet ba fi tey jii noo ngi laaj fu mu ne. Fam daa taxaw, fam daa taxaw lan gisul fii nun ku fay taxawi, lam daa fi wax ak a def gisuñ keneen ku ca ne. Fam daa taxaw lan gisul fii nun ku fay taxawi, lam daa fi wax ak a def gisuñu keneen ku ca ne. Nun ñépp a jooy jooy xol, Tuubaa di jooy ba ne wooy ngir ñàkk ndey jako daa doomoo ko fab di wone. Nun ñépp a jooy jooy xol, Tuubaa di jooy ba ne wooy ngir ñàkk ndey jako daa doomoo ko fab di wone. Nun ñépp a jooy jooy xol, Tuubaa di jooy ba ne wooy ngir ñàkk ndey jako daa doomoo ko fab di wone. Yoon waa ngi mel nepp malaat bu wopp gépp wetam ba noppi nag te gisul doktoor bu faj mu tane. Yoon waa ngi mel nepp malaat bu wopp gépp wetam ba noppi nag te gisul doktoor bu faj mu tane. Meilleur xalifa, meilleur xalifa bu doon lun teg la tey di wote, ma jox ko saw carte, moom laa fal ci mbër yi fi ne. Wasalaam.
Seyxu Abdul Ahad lay tàmbali wile way ngir xel mi buur tijji ko. War fasu teey laabe kob yar soobu yoonu ndigal di tagg tey bakk ko ak dëggu lan xame ko. Abdul Ahad Mbàkke, Sëñ Bàmbaane waaju ko man doo lakk, jar na ku di jullit mu jàngi ji ko. Wax nan ne bam ganesee dunyaa la Ahmadu bég ba wax ci moom la mu wax, tey jëf ji tontu na ko. Sayxul Xadiim dane woon am naa ci Abdul Ahad yaakaar, ku gis li mu def nga xam ne moom waru ko. Tegaat na yoonu murit ciw yoon di mag di gune, joxoñ ñu Sayxul Xadiim ñun ñépp daw wuti ko. Wormaal sëriñ bi te wormaal dëkk bi la ne kat na ngeen ko def pomi ak caaxaan yi ngeen sori ko. Ngir dëkk bi lu fi dul lislaam na génn te dem, te sa bakkan laa ci teg lu nekk dégg na ko. Moo woote woon wax ne kaay leen wuy si ngir xelu ñëw, wut leeni kër fii ci Tuubaa sëñ bi bëgg na ko. Ku xeluwul ñëw itam day mujj rekk xelu, ngir ñépp fii lanu jëm tey ñépp daw wuti ko. Cheikh Abdoulaye Mbacke jaajëf ngir ne yaa ko fi def, jëf jéeka rëy yaa ko not Iblis ba génne nga ko. Yokk jumaa ji mu yaa, forage yu takku nga gas, yaatal nga marché Ocass yaa am lu kenn amu ko. Tabax nga ab hôpital Ku wopp rekk nu faj, andil ñu sécurité sàndarma yaa wuti ko. Yaa xam teraanga te yaa dis gor te yaa gore it, yaa am njariñ, yaa defal ak nit lu jomb na ko. Yaa daa labat aw jigéen, yot leeni góor di ko fas, booleeg alal, lii nga def keneen xanaa mënu ko. Tuubaa Belel, Bokki Barga, Kabbu daa nga fa bay, ak kadd ballooji raayaw mbay wa yaa gañe ko. Bu wax jotaa yaay ki daa wax, loo waxit dana am, ku nangu jëf te ku bañ buur Yàlla forcé na ko. Yow yaa teral alxuraan, wutal ko daara ju rëy, def ko sa kër, tey ku ñëw Tuubaa da ngay gisi ko. Ab wéeruwaay yaa ko mat, moo tax nu wéeru ci yow, raw ngëb sëriñ, yaa di sun tiitar te yaa mate ko. Yaa raw sayaan maase woo teen Mbàkke, yaay sunu dex nëxoo dayoo, yaay njariñ lool ñépp a daw wuti ko. Siggil nga yoonu murit, yaay gaynde, yaa rëyu fit, yaa mat te mat li nga doon, Sëñ Bàmba yaa niru ko. Yow say ndigal ku ko def day gis njariñ ya mu am, loo aaya day lor ko bañ bis bam xëyee wuti ko. Yaa di murit, yaa di saadix Mbàkke, yaa ko dëggal, kenn nga woon ku la ñaareel laa ne kenn gisu ko. Rafet nga ab juddu ak ay jikko, yaa ka rafet, yaa yiw, sa col gaa ngi ak sellal de yaa wane ko. Taxawlu naa ndaxte kat lii doy na kuy wut a xam, moo tax damay xatwu way wi kuy murit bége ko. Delloo di sant boroom bii xam ne mooy ki ma may baa man di way, lii du man, buur Yàlla moo maye ko. Salla wa sallama rabbul arshi malikana ala muhammadin ak saabaam ya topp na ko. Nit ak juróom ñett mooy bayit yi, moo di xaraf yañ binde Tuubaa, xanaa kon foofu lay tëje ko. Abdul Ahad dama diw sëll yëkk yaa nga nene, gaawal te wax ma keneen ma wooñu déglu ji ko.
Jaajëf Sëriñ Fallu Kan, yow way nga way wu rafet woo xam ne wax nga ci ay kéemaan yu xel daju ko.
Moo ko joxu tur, mu doon ko teel a rëyi mbir, sax dakk it ca la ko war, moom doomi Xaadimu Rasuul. Jaay nag njureelam jënde ko ak taalibeem, dëggal na ko, way jur wa liggéeyal na ko liggéey bu rëy te fes ca teel. Doonoon ku dëggal ay magam, doonoon ku déggal ay magam, ba mës la wuute kenn itam ci ñoom ñu dooni jëwrinam te am ci ñoom gépp cofeel. Seex Mustapha ko tërbiya, digal ko sañc dëkk ya, ba tax kaweel na yitte ya, lu baax a mas di ko yitteel. Noonu la fonke woon magam Seex Fallu, jox ko ab cëram, jébbulu def ko sëriñam, ak taalibeem dëgg na lool. Weg nay magam mbiram ya jakk ba toog xilaaf ak baay ba nag ci atum 1900 yu teg 68 ci ay dalil. Yokkub jumaa ji moo ko def, jëlee fi Tuubaa lu di kaf ak xeeti foog yeneeni yëf, setal ko wicc ci sobeel. Bi autoroute moo ko amal Tuubaa ba dem Mbakke Bawal, gi kaggu it moo ko saxal penku jumaa ji siiw na lool. Mbindum ku baax ki jël na ko, sàmm ko lool, bindulu ko, lépp la jël dajale ko, ab lim bu takku la ca móol. Te sanc nay dëkk jëlal lu mel ni kem Tuubaa belal, lim daa fa bay lu ñëw mu jël def ci jumaa ji lil xaliil. Ba dab ko kenn te bëgg lool Sayxul Xadiim, wóolu ko gëm ko moonu yéem, ba dab ko kenn du ko jéem, Seex Abdulaat raw na ca teel. Te dëgg lool ci ay waxam ak i jëfam, dégluy waxam day jeexital ci xol ndaxam li wajhi rabbinal jalil. Na ñépp naa ko jërëjëf, bu liggéey bu rëy lool la fi def, sa sow sasam te sedd jëf, na ñépp naa ko jërëjëf, bum deñ di làq ay ngëneel. Fullaam ku nekk xam na ko, faydaam ji dara yàqu ko, xam boppam it mbubboo na ko, am na fa Yàlla ak wusuul. Yàlla la def muy wéttalam, Xaadim Rasul dib sëriñam, sunnas yeneen diw doxinam, Furxaan di àndandoom bu béel. Fu mu toll day jàng ka yër, ngoon ak subaak waxtu fajar, guddeem yi muy taxaw ko far, di riim ko ab lim la ca móol. Waxtoom ya wenn mës la neen, jàng yi xasiiday lu mu miin, Da cee xiroon doon al amin ba tax na am na xay rasuul. Daa dëggu kem Abu Bakar, am ful la maandu kom Omar, doon nee ci Usmaan ker safar, làmboog xamu ko Aliyu lool. Toppoon na kon ci seenu yoon ñoom xulafaa ur rasiduun radiya anhum ajmain rabbi tamay nu ak xabul. Ay niiri xéewal ak ngërëm yàlla nañ di dotti ci kawam ba faw nib taw dootu yam ci barke Xaadimu Rasuul. Njaboot gi buur na sàmm leen, may leeni wér te teete leen, seen yoonu maam cërale leen, yàgg fi lool bari ngëneel. Yow sayxunaa faral taxaw, yamal ko fii te jéema aw ci seenu yoon tegu ca daw te topp sunna sos rasul. Alayhi afdalu salaati wassalaami wa ala ashaabihi sabil ula summa alihi al udul. Alayhi afdalu salaati wassalaami wa ala ashaabihi sabil ula summa alihi al udul. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Failatun mutafilun failaatu moo di saaw fas wi may dawal di ko jaabal, moo ma wàccee ci buntu jàmbaari góor ñi, ma nuyoog yéen ziyaara leen bala maa dal. Li ma gis nag ci kaw podium bii ci ay mbër tax na ma tiit ba fàtte yoon wi ma war jël. Madu Baas ak Basiiru Loog Abdulaat Ñang bu ñu teewee tafaa di way dafa jekkul, moo taxit baalu àq lay dëkke tey jéem fu ma juumee nee leen ma nii la te jéggal. Kon loolu mooy iftitaahiya bi. Delsi naa tey di sant buur bi nu may tal ba nu teewaat ci ëtt bi bëgg a màggal aka delloo njukkal ku baax ki fi nekkoon, dëkke woon sàmm yoon wi ak di ko yaatal. Sunu jàmbaar jaboole woon fulla ak jom, ñàkki caaxaan raw ñépp ciw fitakum xel. Cheikhu Abdul Ahad mu sopp ma xaadim laa la wax boo xamul nga déglu ma yeggal. Cheikhu Abdul Ahad mu sopp ma xaadim laa la wax boo xamul nga déglu ma yeggal. Ba mu feeñee sëñ Bàmba wékk ko yaakaar, wax ci moom wax juréy keroog la ca xel dal. Ba mu gimmee la dal sasam dëkk cay bay, dal na yaakaari Bàmba laa bëgg a sottal. La ko koy may mu sax ca muñ la ko koy xañ, boole jàng ak liggéey di moytu lu yellul. Bi ko baayam dëddoo mu jël laxasaayam, gën a dëral fas yéene kenn du ko baatal. Ku fi toogal sëriñ bi def na la waajur, def la njiit sax ci say ndigal di la déggal. Ba mu xëy Yàlla jox ko yoon wi mu jiite, yeesalaat lépp kii kemam dafa yombul. Dëkk beeg donga yeeg jumaa ji la boole, lim ci jëf Mbakke Bàlla lim du ko jeexal. Ni mu fekkoon Tuubaa mëneesu ko sax wax, mel ne làmbaay ku ney sabar ak a fuural. Ni mu fekkoon Tuubaa mëneesu ko sax wax, mel ne làmbaay ku ney sabar ak a fuural. Pon mi ak bon bi sàngara ak cigarette si dane woon xas footur ne gis ñu di football. Mu ne lii moom day dakk nam gën a gaawe, saa bakkan laa ci teg doxin la wu jëkkul. Def na Touba ville sans tabac dans le monde entier, au nom de Dieu il est adorable. Def na Touba ville sans tabac dans le monde entier, au nom de Dieu il est adorable. Tax na koo gis xemme murit def ko tiitar, te bu jëkkoon fuñ gis murit di ko tuutal. Tax na koo gis xemme murit def ko tiitar, te bu jëkkoon fuñ gis murit di ko tuutal. Dafa doonoon leader bu xam la ko yoon may, bëgg-bëggub askan wi doon la mu jiital. Dafa doonoon leader bu xam la ko yoon may, bëgg-bëggub askan wi doon la mu jiital.
Fu mu toogaak président la mu koy wax, ñii la fal seeni soxla nag nang ko di yombal. Fu mu toogaak président la mu ko daa wax, ñii la fal seeni soxla nang ko di yombal. Waaye kii nii xàmmee ko doom la ci kër gi, xewuloon ci ayam bu leen ko fi duural. Waaye kii nii xàmmee ko doom la ci kër gi, xewuloon ci ayam bu leen ko fi duural. Lu masaa ñëw ci moom itam da ko daa yeb ci wotoy mbaar yónnee njaboot gi du giijal. Aka doonoon ab tab bu yaatu tarey jëf te amoonu fit lenn daawu ko tiital. Mësumaa gis ku mel ne moom démb ak tey, ëllëg it Yàlla rekk a xam waaye wóorul. Mësumaa gis ku mel ne moom démb ak tey, ëllëg it Yàlla rekk a xam waaye wóorul. Na ko buur Yàlla yokki leer, sotti koy may, dolli koy ndam, sàmmal ko ñii mu fi wuutal. Na ko buur Yàlla yokki leer, sotti koy may, dolli koy ndam, sàmmal ko ñii mu fi wuutal. Maa ngi ñaanal sëñ Siidi Mbàkke xalifaam, moo ki rakkam ak gaa yu baax yi mu àndal. Commission culturelle bi, yéen ñi amal lii, bàkk naa leen di leen njukkal ak a sargal. Commission culturelle bi, yéen ñi amal lii, bàkk naa leen di leen njukkal ak a sargal. Di ca jiital sama xarit, sama soppe, Cheikhu Abdul Ahad Jaxate, sama xol. Bu ma neexee ne kuy xalam di ca jaayu, barke ba yaay boroom, bu leen ma fi tiiñal. Bu ma neexee ne kuy xalam di ca jaayu, barke ba yaay boroom, bu leen ma fi tiiñal. Dama koy kañ di bàkk it ñi mu àndal, te di ñaan buur bi sotti leen lu di xéewal. Wasalaamun aleykum, au revoir. Kon ba beneen yoon, na Yàlla def fekke ak tal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax. Delluwaat santu sun boroom te di julli ci Muhammad xayrul wara ki ñu may ndam. Delluwaat santu sun boroom te di julli ci Muhammad xayrul wara ki ñu may ndam. Dellu ñaanit boroom bi def ngën ji xéewal ci xadiimam ngir moo fi ñëw dolli ñu ngëm. Nañu xam nag boroom bi moom lu mu xas def, ku ko diiŋat torox ba wow, ku ko muñ am. Addunaa ngi tey ay meloom ku ci teeyul, danga xëy rus rusloo ñeneen. Nañu am jom. Moo ñu xëy wor ci wam sasin mu di mbetteel, delluwaat wor ñu das sasin, ana fun jëm? Indi aw tiis ci xaf sasin, ana kuy des? Ku fi baaxoon mu xëy la jël, ku fi bon xam. Tatasin ñëw mu xëy ñu yee indi ay wor. Ku ko xas gis, ku ko xas jox sa yëf di sooy na dangay dem. Tatasin ñëw mu xëy ñu yee indi ay wor. Ku ko xas jox sa yëf di sooy na dangay dem. Sunu yonnen ku ko xas jël, jëli mbokkam, jëli saabaam, delluwaat jël ngën ji xaadim, delluwaat jël Mustafa ak Seex Ahmadu, delluwaat jël si Mustafa ak Seyxuna Ahmadu Faadil. Ku demit ku demut tey dana xëy dem. Delluwaat jël si Mustafa ak Seexuna Ahmadu Faadil, ku demut tey dana xëy dem. Waaye nag Yàlla mooy dogal te di atte, lu mu xas na mu ci yëfam mu di far am. Te ku bëggit lu ko noppal lu mu xas def, na ci ànd ak cofeel gu rëy dolli ku ngëm. Nañu xam nag Abdul Ahad mi ngi sun wet, fa mu bëggoon ñu jëm fa rekk nañu fay jëm. Nañu xam nag Abdul Ahad mi ngi sun wet. Nañu xam nag Abdul Ahad mi ngi sun wet, fa mu bëggoon ñu jëm fa rekk nañu fay jëm. Mbiri Seex Abdul Ahad lañuy nama feeñal, waaye nag tuut la doon ci moom te na ngeen xam. Feefa njaareem ñaareelu at ya fa xaadim njëkk a def kat la feeñ di mbëgg ci ku ngeen xam. Dina bég lool keroog di puukare ciy gaay, ñagamul woon rus nañ ko rek ba torox cam. Gan gu ñëw rek indi ay mbég ci sëriñ bii, dolli yaakaar ci Seyxuna Bamba Xaadim.
Abdullaahil Ahad turam ak a barkeel. Musumaa dégg, musumaa dégg ku tudd nii, musumaa xam. Ba matee jàng Seexuna Bamba fab ko jox nijaayam mu wattu lool raw na aalim. Ba mu làqee fukkeeli at ak i ñettam la sëriñ bi jóge Njaareem ñëw ci dëkkam. Seexuna Mustafa magam di xaritam la ko baayam joxoñ mu ñëw joxe léppam. Daa di far dem dëkkam, dëkkum magam ja Tindoodi, di ko roy nag ba far ko doon yore mbootam. Tuddi jikkoom mbaa nga koy lim nañu xam nag, dana diis lool ci ñun ak it lu ñu xam-xam. Aw meloom Seyxunal Xadiim moo ko sàkku njëkk feeñoog Seex Abdulaat ak i mbokkam. Am na ay ndam ci ay magam ak i rakkam ak i baayam, mbokkam ya teg te nijaayam. Sanci Daaru Salaami mooy bukki barga. Mustapha moo ko jox ndigal, Mustapha moo ko jox ndigal mu la xas dem. Fala toog yar fa aw nitam di fa yéege, di fa jàngal njaboot gi ñuy dolli kuk xam, boole kook def ci ñoom bu wér te di leen jox. Tax na it ñoom bëgguñ feneen ba di fay dem. Fañ na xaajoy mbindéef yi, fañ na xaajoy ku ñëw ci moom ku mu doonit. Ba nga xëy gis Abdul Ahad da nga mos am. Seyxi Abdul Ahad jëfam boo ko doon wër, danga sonnal pëndal sa tànk ne doo am. Seyxi Abdul Ahad du bodde du lor nit, ku mu toogal boo sàgganul gisi mbaaxam. Li mu xëy def ci diina ji ak mbindéef yi, ndax danañ am ku wuutu kii ci jëfiinam. Seexuna Mustapha magam jamutaamu, ba mu làqoo seefal lu ñëw mu di waayam. Seexuna Abdullah du def jëfi cuune, dafa def alxuraan mbégam neke baayam. Dafa jël benn tànk teg ci shari'a, jël beneen teg xaqiiqatu nabi mbootam. Te du wax mukk ay waxim, te du wax mukk ay waxam nga ne lum wax, ndaxte day wax salaamu teg ca aleykum. Sama wax nag dama koy xaaj ñetti pàcc. Sëriñ Tuubaa ak taalibeem yi teg ci dëkkam. Nañu xam nag, nañu xam ak saxaar du teg gi du jàdd. Seexuna Abdu mooy saxaar ku mu fel dem. Ba mu ñëwee kat daa wax na lépp lu jëkkul ci dëkkub Seyxunal Xadim dana xëy dem. Ba mu xëy wax ci kaw na dootuma xëy gis lépp lool daa xaraam ci diine na xëy dem. Aaya yàmbaak tëggum sabar, aaya carte, aaya riite xalam ku def du ci am ndam. Li Sëriñ Bamba daa mébét ci dëkkam bii, ba mu ñëwee rek la far defal Bamba bëggam. Waaye nag lottu naa ci sulli jalooreem. Ibnu Seyxil Xadiimi duñ gisi maasam. Abdulaat sibtu Seex Musaa Ka mu baax mii moo ma wax def ci ay bayit danga am ndam. Salli jullil ci sun yeneen ak i mbokkam ak i saabaam ak xaadim ak ñi ko xëy gëm.
Jërëjëf. Man nga dellu, yàlla na nga am ndam. Abdulaat kuy ñëwaat danoo bëgg a jub dem.
Mooy mbër mu xeexal diine daan sàjj bu belel. Gisoon naa ko am ngor waaye gistil ku mel ni moom. Ngoram gaa taxoon yeewul giléem wàcc waa belel. Ba may gis ko am jom gis misaalam de tiis na ma. Bu ab jom defoon ab dex mu nandal ko waa belel. Fulaam jooja moo raw ab fulab jaaykatub daqaar, fulay Bamba joojee moom la yor roof ko waa belel. Te fay daam ja moo fay bépp réer dindi njàqare, bu dul koon ku fees ak fayda réer daj li wër belel. Dafay mbër te am xam-xam te di doomi mbër bu wér te def waaju xam boppam ju jommal ñëwoon belel. Bu nuy wax ku jàmbaar boo yeboo seppi aw turam, nde moom wees na jàmbaar, Abdu jàmbaar a xam belel. Ñëwoon noon ña lef buñ déglu woon ay waxam de luum, nde semmal na Nu'maan laaj ko Luqmaan ñëwoon belel. Fitam waa waral lii nii di fi, fitam waa waral lii nii fi deñ deñ fi nag bu wér, bu nee hee ku daa def wàccu loolee te ñëw belel. Fitam waa waral lii nii fi deñ deñ fi nag bu wér, bu nee hee ku daa def wàccu loolee te ñëw belel. Gisoon nan fi aw nit daa dëkkee fecc ak sabar te dëkkee tama lun wax ñu bañ ngir xamun belel. Ñeneen dëkke tux ak naan di def mbir yu jaaduwul, tegun aaya nag ngay bañ ne Tuubaa newul belel. Ba mbër yegg si wee dal leen ne maay baay ku bañ na def.
Ku def xam ne man mii saa bakkan baa ngi ma teg belel. Ña doon bañ mu yar leen ban ne nuut kenn yënguwul, te nag wulli leen ban mel ni der cëy borom belel. Ña doon bañ mu yar leen ban ne nuut kenn yënguwul, te nag wulli leen ban mel ni der cëy borom belel. Mu jóg nag defal Cheikh Bamba lool kenn mësta gis lu mel noona, foo xool fépp gis ay jëfam belel. Di mag moom di daaray kaamilam bii da ñépp xam, di yokkuk jumaa ji yaama yéem yow borom belel. Di université am Cheikh Bamba bii fàtte woo rida, te nag raxmatee ngi yeesalam booba mooy belel. Teleem yaa ngi nii, santé ngi nii, marché yaa ngi nii, te sancam ya ñoo tax dëkk bi yaa ba dem belel. Courant baa ngi nii, ndox maa ngi nii, lépp di jëfam, jëfam yépp a leer, kéemaan la moo yéem ñëwoon belel. Wala xarwa ñay rëy moo ko war nii nga man di mel, ku Cheikh Bamba am yaakaar ci yow yaa yeyoo belel. Ma tëj bàkk saa mbër ndaxte ñun moo ñu jàjj ruur, sëriñ boo fi naw tànkam duggul mbër ma noon belel. Wasalaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ajaajëf Sëriñ Jéeri Juuf, am nga ndam. Demal toog ma laaj laat keneen kuy biral.
Sigil nga Cheikh Bamba, aar yoonam wi lépp rafet, ba kenn yëbul yoon wi, yaa ñàkk yoon wi, yaa ko defar. Fekkoon nga Tuubaa ne làmbaay njar ma gaaña di naan, di tox ca pon ma di maqi mëy yi mëy yi di xër. Yaa yar muriid yi wanaat leen yoon wa Bamba sosoon ci dëggu ak nite, dootoo dégg mukk sabar. Yaa yar muriid yi wanaat leen yoon wa Bamba sosoon ci dëggu ak nite, dootoo dégg mukk sabar. Melow murid dëgg ci wax ak i jëf ba ci sol, yaay ka ko wan gaañi koo gis xam ne am na ca cër. Melow murid dëgg ci wax ak i jëf ba ci sol, yaay ka ko wan gaañi koo gis xam ne am na ca cër. Xaftaanu baylaat akum maxtum jullit bu ko sol, xel yépp daj Bàmba ak fu mu nekk ak ku ko yar. Xaftaanu baylaat akum maxtum jullit bu ko sol, xel yépp daj Bàmba ak fu mu nekk ak ku ko yar. Sa jëf ci yoon wii ku gammit gis ko ngir dafa rëy, foo lambu daj ko na daa leer mel na weeru Badar. Dundal nga lislaam, dundal nga bopp, dundal nga bokk ñépp a gërëm. Tëddal nelaw Mbakke fii firdawsi yaa ngi la wër. Dundal nga lislaam, dundal nga bokk ñépp a gërëm. Tëddal nelaw Mbakke fii firdawsi yaa ngi la wër. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maanaam dama pareegul nag, daa des tuuti ñu woo ma, waaye nag ñu jéem li ñu man, ndax kat dañu bàyyi ko ba Cees ñëw taseeg gaa yi di def lu ni mel, te comme dañuy yëngu ci mbir mi, ñu nit ñu jéem li nu man. Di ziar bu baax si Abdou Lahad Ka ak Abdou Lahad Ñang. Su ko defee yéen woykat yi, nu ngeen ko déggee rek ngeen xam ni fii lañ ko woyee ci kaw tribune bi. Bariwul nag, waaye dañ koo def suñu barkeelu ci jëmm jiñ fi dajale muy Cheikh Abdou Lahad. Baat bi itam dafa dee. Jógal yow Lamin Njaay te jël bindukaay, te daas xel mi it woy boroomi médaille. Jógal yow Lamin Njaay te jël bindukaay, te daas xel mi it woy boroomi médaille. Ndaxam sax danga tarde jéemal ku jéem lu baax jëm ci Abdul Ahad mat nga waay. Ndaxam sax danga tarde jéemal ku jéem lu baax jëm ci Abdul Ahad mat nga waay. Xanaa sax lu waay dof dofit man nga woy ci Cheikh Abdul Ahad mi jëfam sar bangaay. Xanaa sax lu waay dof dofit mat nga woy, man nga woy ci Cheikh Abdul Ahad mi jëfam sar bangaay. Jëfam sax jarul nag di lim ndaxte kat fu waay dox ci Tuuba sa bët dal ca waay. Jëfam sax jarul nag di lim ndaxte kat fu waay dox ci Tuuba sa bët dal ca waay. Li tax sax jarul lim damay baamu kon Li woykat yi jaar wax ci moom moo di baay. Li tax sax jarul lim, damay baamu kon. Li woykat yi jaar wax ci moom moo di baay. Dama tardé ren, dama tardé ren, ñàkk yëg seen jotaay. Ndekoon tey ma woy woy wu jar ay médaille. Dama tardé ren, ñàkk yëg seen jotaay. Ndekoon tey ma woy woy wu jar ay médaille. Telaat Ñang mi jaaroon di bàkkoo ka mépp, bu delsee déwén danaa fi woy bam ni saay. Telaat Ñang mi jaaroon di bàkkoo ka mépp, bu delsee déwén danaa fi woy, danaa fi woy bam ni saay. Ma wax jokko njël sam rooga raf danuun ba mbaangaay Abdul Ahad ngën ji waay. Sam rooga raf danuun nag séeréer la, xam naa séeréer yi fi teew xam nañ li ma wax. Sam rooga raf danuun mooy yàlla na leen Yàlla fay. Bambaan mooy ba déwén. Moo tax ma ni ma wax jokko njël sam rooga raf danuun ba mbaan gaay Abdul Ahad ngën ji waay. Wasalla allazi qad hadal Mustafa alayhi bi alin wa sahbin ñaay. Jërë ngeen jëf.
Lenn ci ay bayit yoo xam ne ci sëñ bi lañ ko bindoon, waaye nag dafa mel ne mbokkutoon ba xaj na toftale gi du mën a tegaloo nañ ko bindee. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waaye ci cant ak ngërëm laa di doorem nuyoo ci jàmbaar ji jeexal lu rabbana ka def Moustapha mu ngën ci mbindéef, dafal Bamba Xaadim mu fal Seyxuna. Su dunyaa defoon kër gu ñàkkul solo, dalay féete woo def la koom baatina. Ne ab nopp déggul ku yor aw meloom ci penkook ci soowu te lii yàgg na. Sëriñ baa ko ba muy feeñ ca njaareem yamook bal sasin la lislaam ne waaw kay ganam agsi na. Ba muy door la jóg ngir ma dox daldi dem ba jaayu njureelam fa yoo baatina. Cërub saayiram ak cërub baatinam mu boole ki koomam jëbal Seyxuna. Xadimul Xadim ibnu Xaadim Rasul, Sëriñ Abdoulaye Mbàkke moom wàcc na. La seytaane bon bon te di yàqkat fa lay romb say jëf asal naagu na. Ba muy door la jox njëriñ ma daal di dem ba jaayu njureelam fa yoo baatina. Bu daa wax da cey waar kajeel fànni xam ne jaayil bu jàngul du ak neen xanaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndax bëy yi wax dëgg dafa néew ci dënd bi. Ñu ngi leen sant bu gërëm bu baax a baax, di rafetlu itam xalaat bi ak doxalin bi, ndax lii lu am am solo la. Ndax ñoom li ëpp solo ci seen mbir xam ne seeni jikko ma nit ñi nàmp ci roy ci. Kon nag lu mel nii bu ñu ko taxawalee dana mën a yaatal ci kër Sëriñ Tuubaa gépp, te loola boobaa askanu xel ndimbalul askan wi la. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Incha allahu rabbi danañ fexe ba jokkoo ak yéen ba lu mel nii fu mu amati nu itam nu man faa teew. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ni ñuy màggale waa ju baax mooy nga teg màggal ga ci li Yonent bi jàngale lislaamam ji. Te ñoom bi ñu ñëwee li ñu fi indi weesuwul loola. Kon képp koy màggal te bëgg jariñu ca ka ngay màggal, da ngay fexe ba la ko bëggoon ngay feeñal ak a fésal ak a taxaw ca loola. Te mooy teg ko ci sunna, ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati. Ki ñuy njëkk a màggal, màggal gi gën a rëy te mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Sëriñ Tuubaa bi ñuy màggal màggalam bu mag gi. Yeneen màggal yi ñu ciy royaat yépp nag du génn foofu. Dees koy teg rek ci ni Yàlla ak Yonent bi ak sëriñ bi jàngalee ne noonu la ñuy jëfee jëf lu baax ci bis yu mel noonu. Kon la ci jiitu rek mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, ku mel ne Sëriñ Abdou Lahad dimbale dimbale nu ndimbal mu rëy loolu, liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy boobu mu ko liggéeyal, nga xam ne bu dul woon doomi Sëriñ Tuubaa doon sunu magum taalibe mënul wuutu ci sëriñ bi noo xam ne mënuñu faa wuutu, ñu war ko bisam ñëwee ñu jéem koo delloo njukkal. Kon Ku koy delloo njukkal la ca gën a yàlla te moo doon ak bëggam mooy alxuraan karim. Alxuraan karim moo di bëggam, moom la bëggoon, moom la taxooloon ba ñu ko fi suñu borom jëlee ci zaahir itam ci biir alxuraan lañ ko denc, alxuraan wër ko ci wet ne. Kon bu koy màggal ci jiital ci alxuraan, jàngal ko alxuraan, dana am mbégte lool ca lool. Kon lu waaye man ci jéem ko jàngal alxuraan, moo xam ñetti kaamil, moo xam ñaar la wala benn, moo xam ku mënta jàng la nga woo ñu mën a jàng, ñu jàngal ko kaamil jox ko yoon ba addiya, loolu it lu am solo la. Ku ca mën a jàng itam xasaay Sëriñ Tuubaa yii jàngal ko ko baax na. Ku mën ay salaatu ala nabi baax na. Ku mën ay ixlaas baax na. Ñaan du doy. Kon noo ngi sàkku ci turu commission bi suba jàmm ngeen waajal ko, te ku mën a ñëw na ñëw, ku mënta ñëw fa nga ne nga màggal ko fa, te teg ko ci niñ ko waxee léegi. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne lu mat 7 at wala 8 at ci xalaatu boppam moo woo ay doomam, ay taalibeem, di soppe Cheikh Abdoul Ahad, di njabootam, sant ñu liggéey bi boobu ba léegi ngir ñuy yaatal njàngaleem Cheikh Abdoul Ahad ngir bokk yi mën cee jariñ. Bu dee liggéeyu ren bi nag di 2016, commission culturelle bi mi ngi sant ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi, ndax day liggéey bu yaatu boo xam ne yokk nañ ko bu baax a baax a baax, tëraloon ko ay sous-commission yu wuute, te lépp ngir jariñ jullit yi ak taalibe yi rek, ngir ñu mën a jariñu ci njàngale mu am njariñ. Ren ji nag di édition Magalu Cheikh Abdoul Ahad 2016 1437, te suba di màggal gi, commission culturelle bi def na ci rajo yi lu mat 11 émission, 11 émission rajo yoo xam ne benn bu ci nekk yebal nañ fa ay nit ñu def ay waxtaan di ay boroomi xam-xam yoo xam ne kenn du fa wax loo xam ne méngoowut ak li ñu war a wax wala teguwul ci xam-xam. Bokk ci liggéeyu commission culturelle bi muy jataay bii ñu nekk, nga xam ne bokk na ci jataay yi tëj jataay yu mag yi, ñu jublu ci liggéeyu suba bi muy am Cheikh Sahriya bi nga xam ne commission culturelle bi mi ngi sant bu baax Serigne Abdoul Ahad Ka mi ñu ko doon coordonné loo ak Serigne Fallou Kane mi ko doon jàppale ak mbooleem kàngam yi nga xam ne ñëw nañ fi te indi ay bayit yu am solo ci Cheikh Abdoul Ahad. Bu ñu ci jiitalee Serigne Lamine Diop dana mën a yóbbaale ñi ci des ñépp. Ñu leen di sant bu baax a baax. Kon ñi ngi sant mbooleem borom xam-xam yi, moo xam ñi bokk ci biir commission bi ak ñi nga xam ne commission bi moo xalaat ne seen xam-xam war naa jaadu ñu jox leen tomb yi ngir ñu jàngat ko ngir askan wi jariñu ci. Ñoom ñëpp commission bee ngi leen di sant. Di sant mbooleem taalifkat yi fi teew, di sant mbooleem journaliste yi, rawatina ñi nga xam ne gën nañ cee jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu suñuy jëf. Loolu daal moo lii suñu yéene daal, mooy saa su màggal gi ñëwee commission culturelle bi am benn innovation bu bees bu am solo, ndax njabootuk Seexul Xadiim ay géej lañ yoo xam ne war nañuy tànk ci seen géej yi di ci jariñ askan wi, ndax seen lépp njariñ la. Loolu mooy jubluwaay bi. Waaye ñi ngi sant bu baax Sëriñ Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo ñu may occasion bii ñu delloo njukkal Cheikh Abdoul Ahad, amaale ci ngërëmul suñuy waajur yi nga xam ne ñoo ñu booleeg Cheikh Abdoul Ahad, amaale ci ngërëmul Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo waxoon am naa ci moom yaakaar. Yàlla na Yàlla dëggal suñu yaakaar, defal ñu tawféex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Ahad, jërëjëf.
Kon de sëñ bi xanaa Sëñ Abdou Lahad, kenn ci Abdou Lahad yi na def ñaan rek.
kuy ñaan.
Abdou Lahad moom ci rek ay jo.